Ñoo ngi leen di dénk
Ngeen gën a góorgóorlu ci jàpp seen
ngeen gën a góorgóorlu jàpp seen diine
te wattandiku am fo ak caaxaan.
Te wattandiku am fo ak i caaxaan.
Ngeen xam ne su ngeen tegee sa leen Yàlla sant,
Si ngeen xam ne su ngeen tegee ci la leen Yàlla sant,
te jaaree ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam,
jaare ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam,
lu ngeen bëgg
lépp loo leen bëgg
tey ak ëllëg,
tey ak ëllëg,
di ngeen ko am, di ngeen ko am, te coono yi dina néew lool.
di ngeen ko am, Te coono yi dina néew lool.
Waaye surtout soxna soo xam ne
Waaye sépp soxna soo xam ne
daa sàggane diineem,
daa sàggane diineem,
la ko Yàlla sant,
la ko Yàlla sant,
du sa jéem lenn,
du sa jéem lenn, lam ko tere,
lam ko tere, du sa bàyyi lenn,
du sa bàyyi lenn.
Lu mu jël benn nuru nuru lu neex,
Lu njël beenam nuru nuru lu neex,
ak mu jëm musiba
ak mu jëm musiba lay doon,
xam ne ñëpp dañ ko si
goo xam ne ñépp danañ ko ci yërëm.
Kon su ngeen demee farlu leen si téyewaat seen diine,
Kon su ngeen demee ni ngeen gën a farlu téyewaat seen diine,
te gën a wattandiku am fo.
Te gën a wattandiku am fo.
Ñi si Yàlla jox ay borom kër,
Ñi ci Yàlla jox ay borom kër,
te borom kër yi di ñu jub,
te borom kër ya nekk borom kër yu jub,